Jërëjëf Samb, yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom bàyyi la fi, yokk wér gi ak fan wi, te musal la ci ndog saahir ak baatin. Yàlla bu la dara dogale ci barkeb xasida yi ak borom xasida yi. Sa yéene lépp Yàlla egg, barkeb xasida yi ak borom xasida yi. Ah, di sant ñu fi teew ñëpp nag. Sëñ Fallou moom, li nga wax ci moom mooy li ma waxoon ci jumaa ji démb bi ñu jullee ba noppi rek, xaw ma tey. Tey kenn ku ne genn bëgg rek la sëñ Fallou am, muy sëñ Touba. Ku mu àndal ku ne sëñ Touba la booleeg moom, sëñ Touba rek lay jàppe nit. Loolu nag moo tax mu gis sëñ Touba ci yow, te xasida yi àgg ko fu ne, moo tax nga jaral ko lu ne. Keneen ku ne itam la jaar sa diggante ak sëñ Fallou Diop mooy sëñ Touba rek, danaa xool gis nga yëngu ci sëriñ bi, loolu rek moo la booleeg moom. Sëñ Fallou sëñ Touba la bëgg ba seey ci, ba mu gënal ko lépp, ba tax li ko Yàlla wërsëgal lépp mu delloowaat ko ko. Sëñ Fallou wërsëgam yépp delloowaat na ko Yàlla mi ko ko jox. Moo tax ma ne ni mu doon dimbalee nit ñi fii ci àddina lay dimbalee nit ñi ëllëg àllaaxira. Ndax inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsiniin, Yàlla du sànk mukk yoolab aji rafetal. Te sëñ Fallou li mu liggéey ci àddina ak li mu toppatoo nit ak li mu dimbalee nit, bu ko ko Yàlla fayee ëllëg du xam nu mu koy def, te faaw suñu borom fay ko ko, waaye nu mu koy def du ko xam. Te loolu kenn ku ne seere na ko. Dëkk bii rek li mu fi jëf ngir soxna Jaaratullaahi, jëf la joo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko xool xam ne sa xol dana ci sedd, da nga xam ne sëñ Fallou mii boroomuk jagle la, ndimbalal suñu boroom la am. Ndax doonul ne ku Yàlla jox wërsëg rek sab xol àttan lii, déedéet. Sato yu toll nii nga liggéey ko fii ngir jëmi soxna Jaara, ngir taralal ko aw ganam, tabaxal ko jumaa ju toll ne jumaa ji, liggéeyal ko teen bu teen teen bii sëtënde bii, liggéey kër docteur, kër sëñ Muntaxa gee mu ko liggéeyal. Boo fa demoon ba dugg ci kër ga ba gis méebal yi ci biir kër ga ak na mu ko defee dépp, nga gis tiwa bi mu jële fii ba yóbbu ko ca daara yi soxna Jaara jee muy am ndox, ak li muy dugal ci ndox ak li muy joxe nag ci ñam ci bis bu ne, loolu kenn xamul nu mu toll. Te wal xumatun ta suddu bat na jaayi aflalum binaa alfi jaami. Sëñ Tuubaa ne benn tim nga sakk ko biir aji xiif moo ëpp ab yool tabax junniy jumaa. Junniy jumaa benn tiba ko ëpp doole. Ku lekkul dootoo julli ji, lee nga bàyyi jumaa ja. Wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuraa. Du loolu la Yàlla wax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, wutal ñam bu baax wu neex di ko joxe te ma tax, bul bëgg ñu fay la wala ñu ne la jaajëf. Foofu la sëñ Fallu nekkoon, bëggul kenn sant ko. Li mu doon def Yàlla rek a taxoon mu di ko def ak sëriñ bi. Bëggul nga ne ko jaajëf, bëggul nga ne ko lenn, moom la muy def def na ko rek. Soxla wutoon ku ko wax dara. Waaye la ma wax tey jii la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Moussa Ka ne ko jaloore gannaaw boroom. Faaw nag li des ci àddina moom ñuy wax jaloore yi sëñ Fallou. Sëñ Moussa Ka njaareem la tàmbalee waye sëñ Tuubaa, ndax ba sëñ Tuubaa di jógee Ceyeen Jolof ñu di ko andi njaareem, ña àndoon ak sëñ Tuubaa ci la sëñ Moussa Ka bokk. Ba mu ñëwee nag bañ nekk njaareem ab diir la tàmbali di way sëñ Tuubaa ci arab. Arab la jëkka di way. Xasida gam ci jëkka def da koo jox kenn ca magi daari kaamil. Dafa wax sax ne xasida gii ma jëf jëme ko ci sëñ bi de, ku fexe ba sëñ Tuubaa gis ko danaa la jox mbubbam baraaya. Te ku ne xam ne ne sëñ Moussa moom baraaya rek la daan sol, moom maam Seex Anta ñoo bokkoon ak col. Sëñ Asaka yow, sëñ Moussa Ka Ne ku fexe ba bayit bi xasida gi sëñ Tuubaa gis ko, danaa lañ jox mbubbum baraaya. Menn mag ci waa Daari Kaamil jël ko. Bés bu sëñ bi génn mu ŋàbb kayit wa di ko jàllawle ci loxoom. Sëñ Tuubaa ak ni mu bëggee mbind, ni mu bëggee alxuraan, seen ko ne ko xirtaas woowu nga yor lu ci ne, xirtaas wi lu ci ne. Mu daal di ko koy dem jox ko ko. Sëñ Tuubaa daal di jël kayit wi di wëlbati, di xool, di wëlbati kayit yi, di wëlbati. Mu yàgg mu ne ana ko def lii? Ñu ne ko Moussa. Moussa Ka. Mu ne xanaa Moussa ak Ousmane, ndax ñaari Moussa Ka dañ faa nekkoon. Ñu ne ko waaw. Mu daal di ko koy sànni, ne ko na bàyyi li muy wax te jóg fi mu koy waxe te dem liggéeyi. Na bàyyi li muy wax te jóg fi mu koy waxe te dem liggéeyi. Sëñ Moussa tàngoor wa dellusiwaat ko, mu defaat geneen xas de ko xaye ñaar ca na gëm njëkkoon a def. Woowu yoon moo ñëwal boppam ba ci sàkketu seng jaar diggam ak sëñ Tuubaa. Mu laxasaayu yëkkati baatam di ko jàng. Sëñ Tuubaa fëgg seng wi ne ko xanaa kooku du Moussa, Moussa Ousmane? Mu ne ko ankay. Mu ne ko lu ma la waxoon? Nee naa la woon bàyyi li ngay wax te jóg fi nga koy waxe te dem liggéeyi. Bàyyi li ngay wax te jóg fi nga koy waxe te dem liggéeyi. Sëñ Moussa dem. Tàngoor ba delsi ko, mu defaat geneen xasida goo xaye mooy xasida ak ñetteel, waaye ñett ca na gu jëkk ga, ñaar ca goog ñaareel gi moo ci sut. Dellu laxasaayuwaat ñëw yëkkati di ko jàngal boppam, nga xaye sàkketu seng jaar digganteem ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fëgg seng wi fëgg bu riir, ne ko xanaa kooku du Moussa, Moussa ibn Ousmane? Mu ne ko ankay. Mu ne ko lu ma la waxoon? Bàyyi li ngay wax te jóg fi nga koy waxe te dem liggéeyi. Ba mu yetti yoon foofu nag sëñ Moussa daal di taxaw ne ko li feeg bàyyi wulaa tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam du ma la bàyyee tagg. Li feeg bàyyi wulaa tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam du ma la tagg. Ba mu yetti yoon moom it def ko tàngoor, daal di wàññi ko wuti daara ji. Sëñ Tuubaa daal di koy dablu, ñu dab ko andi ko, mu ñëw ba fi sëñ Tuubaa toog ci suuf jàkkaarloog sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Moussa nga ne lan? Mu ne ko dama ne Mbàkke feeg bàyyi wulaa tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam du ma la bàyyee tagg. Feeg bàyyi wulaa tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam du ma la bàyyee tagg. Ba mu yett yoon sëñ Tuubaa ne ko yóot ñaari loxoom ci mbagg gi sëñ Moussa Ka, xëcc ko ba taf ko ci dënnam, ràbbale ñaari loxo yi sëñ Tuubaa yi ci gannaaw sëñ Moussa Ka. Ne ko Moussa mos na xam des na la dimbale. Moussa mos na xam des na la dimbale. Moussa mos na xam des na la dimbale. Waaye négal ba mu jot, négal ba mu jot, jaloore gannaaw boroom, jaloore gannaaw boroom lañ koy wax. Waaye su boobaa na nga ko woyofal ba fare yi mën koo xam. Loolu moo tax sëñ Moussa Ka bañ koo defati ay arab lu def koy wolof. Moo tax mu naan li ngeen di wolof moo tax ma def koy arab yu rëy, te maa bay wolof su bépp yaram ba sétti ba gétti ko. Kon sëñ Fallou Diop mi fawu ñu di ko wax. Sëñ Moussa Ka nee na am barke aggul ci di def luñ dul wax. Def kat bu dee def wax kat it ma ngay wax. Am na ñàkk a wax joo xam ne ki ñaan lay niru, waaye koo xam ne lu baax lu ne def nga ko ci doomu aadama, te yonent bi salaa sallam nee na annaasu iyaalu llaahi fa man ahabbahum ilallaahi anfa'uhum li iyaalihi. Nit ñi ñoo njabootug Yàlla. Nit mooy njabootug Yàlla, ku la gën a bëgg Yàlla moo lay gën a sonn ci doomu aadama yi. Xoolal sëñ Fallou Diop lim daj ci doomu aadama, lim teral nit te Yàlla rekk tax, soxla wu ci dara, lu ne defal na ko nit, xotti ay yére ñaw ko, mu yére góor di yére jigéen, jënd ay takkaay yooyu jigéen ngir jigéen ñoo xaye amuñu luñ mën a takk, nga jox leen ko te Yàlla tax. Loolu ku ko mas a gis ku ko def. Ah.
Cheikh Anta, kilifa du wax sax, du ay teggin sax ngay wax nga koy dogale. Kër gu mu mujjee jox sëñ Muntaxa addee fii, bunte yi ci boppam Gabon la téléphone, mu ni karo yi ci boppam, yow may ko yaag loo mi nga àndal, damaa bëgg ngeen wér na ko te du maanaam tax ci karo yi. Barke maam Cheikh Anta mi ma yaakaar. Kër ga boo fa demee 16 climatiseur moo fa nekk. Benn waay bu naan Dominique dëkk Golf moo monté climatiseur yëpp.
Si ku wut.
Man lu ma ciy jël ci boppam day mel ni maanaam ci boppam dafa am lu may jàppale loolu. Baatu sëñ Muntaxa.
Wax nga dëgg luy loolu la.
Bari na ci ñun Ñu ci eggale ngoro. Barke maam Cheikh Anta, sëñ Fallou Diop moo
Loolu lay def, wutal ay soxna. Wax na dëgg, wax na dëgg. Sëñ Fallou xeetu baax wu ne da caa jaar. Dimbale nit ba mu am kër, dimbale nit ba mu am soxna, liggéey kër, defal méebal yi ci yow ci war a nekk, lu war a ne ci kër lu ne nga def ko ca ba mu àgg. Yooyu yombut. Waaw, ay Ay gone nga dugal leen néegam góor te xamoo seeni way jur, dajale leen, ñu yóbbu leen ko docteur, ñu def ñu dugg néegam góor. Xeetu baax wu ne sëñ Fallou jaar na ca, mboolem xeeti baax yi wenn wu ne jaar na ca, woo xam ak woo xamut nag. Loolu nag faaw ñu wax ko, faaw ñu wax ko. Mbakke.
Jigéen ñi jóg léegi dem.
Waaw.
Ñoom la liggéey hôpital bee. Dañ ne ma bi ma leen di gunge, dañu ne liñ doon xarfal ci xale dafa des. Moo tax fi nekk mënuñoo toog, moom la ñuy yeggale.
Mu ngo Da wax na dëgg, waaye ci lañ ne, ci digal yi lañ ne.
Dañuy faral di daan def.
La leen sëñ Fallou bàyyee woon liggéey ba ca la ñu nekk.
100 xale wala 400 ak la ca war lépp at mu jot.
Waaw, kooku wax dëgg Yàlla, li mu defal doomu aadama, liggéeyal ko Yàlla ci nit. Te nit nag, li sëñ Muntaxa di wax, jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dañoo bokkul. Loolu la nit ñi war a lijjanti. Jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla bokkuñu. Liggéeyal Yàlla ci nit ñi nga koy def. Jaamu Yàlla da ngay dem jullee ka woor aka def yëfi sariya yooyu, yoolu yaa xam. Waaye liggéeyal Yàlla moom ci nit ñi nga koy def, mooy li yonent bi wax ne nit ñi ñoo njabootuk Yàlla. Naasu hiyaalullaahi. Ab sar bi moom, sar bi ba jur gi duñ ko fay mukk, borom jur gee koy fay. Am déet? Ab sar bi jur gaa koy fay, borom jur gee koy fay. Sëñ Fall li mu doon def ci nit ñi, Yàlla képp ko mën a fay, dana ko fay itam nag. Moo tax mu leer ma ne li mu def lépp, su ko Yàlla fayee, faaw mu dimbale ci aw nit ëllëg. Dana ramm, kuy ramm lay doon. Waaw, ñi ngi sant nag ñi fi teew ñëpp, di ñaan Yàlla. Mbàkke, Mbàkke. Waaw, wax nga dëgg. Waaw, wax nga dëgg de. Ñun danoo ñàq, waaye moom tawte na ba tooy. Tooy xipp kay la def moom. Xipp.
Àllu Ndindi ba, àllu Ndindi ba def na fa jumaa joo xam ne jenn.
Ay jumaa kay lim ci tabax moom neexuta la xam. Ay jumaa. Mbàkke. Lim jëf de mënee su koo lim. Waaw. Yàlla xam na ne kenn ku ne defe nga ne sëñ Fallou yow la nekkal. Loolu la. Li ñuy wax naan ndawal ak guddi la, ku ne defe nga ne yow a. Ah? Ku ne sëñ Fallou, ku ne defe nga ne yow la defal. Waaw, loolu nag kooku sëñ bi xam nga kooku kon ku fi Yàlla indi woon la rek. Sëñ Fallou Diop jëmm la ju fi Yàlla indi woon rek. Donc kon ñi ngi sant ñëpp nag, di ñaan nin fi teewee ren rek ñu teewee ko déwén. Te sun borom li sëñ àgg saa wax, ku fi jógee rek Yàlla jéggal na la moom. Waaw, moom bàkkaar moom kenn jógewu fi di ko yóbbu, xanaa boo defati. Waaye fii moom ku fi jógee rek bàkkaar boo amoon jéggal nañ la ko. Waaw, maa leen wax loolu man Mbay moom.